Bi daf ni ñu waxtaan ak yéen tuuti ubbi gàmmu gi, waaye borom gàmmu gaa ngi nii muy Alxaaji Tafsir Sakho. Te xam naa nag waxtaan wi dana xaw a doy waar, ndax gumba du jommi, te itam mbir mi lu doy waar la. Waxuma sax gumba du jommi, li ma doon bëgg a wax mooy jaam du xooj buy, ndax man damaa yendoo feebar. Sang yaa ngi nii, neewuñu ma démb da nga dem jumaa ja, waxuñu ma ko ci tusbaar, waxuñu ma ko ci timis. Dañoo xam ni seen jaam laa rek, ñu jóg bay dem tënk ma jiital. Kon xam nga lu doy waar la. Waaw, ba noppi nag xam nga raw la fuuf tënk la jiital ñëw rek préparé wa dara ñun la waxal, lu doy waar la. Kon nu ngeen ko gisee rek ngeen jàppe ko noonu. E waxtaan wi nag ala kulli xaalin nii rek lañ koy mën a def. Dañuy xam ni noo ngi ci néegu Yàlla, ay jaami Yàlla lañu. Kenn ku nekk sa kilifteef, sa kàddu ñor na la ci. Tabaraka wa taala nag bi mu lotisee l'islam, alquran la ko borno. Wax na ci ñun ci benn aaye. Waaw, Seydi Hadji Malick wax na ko ci benn téeréem, mu ni dem nañ ci ba jamono boo xam ni kaana naasu laa yuharrimoona illaa maa haramahul muluku laa maa haramahullah. Nee na léegi li gouvernement yi tëral moom la nit ñi ragal. Waaw, mbedd yaa ngi nii, kenn ku ci nekk sa kër lu mu xat-xat doo dépenser benn mètre, parce que bañ ngaa tabax ba noppi service topo ñëw toj ko. Mu ni man nag maa bindi nit ñi xalaat lislaam, yónni ko Seyduna Muhammad. Diine di lenn lu jóge ci kenn jëm ci ñenn. Mu ni waaye nag walaw yuwaaxisu laahu naasa bi zulmihim, waaw, ca sóoratu Naali, bi maa kasaboo ca sóoratul Faati. Mu ni kon mbedd moo jaar da nga fekk nit ñi tëdd. Mu ni ndaxam day damaa dënniirlu yuaxiruhum ila ajalin musamman. Waaw, Seydi Abubakar Si radiyallahu anhu daana wax ne xalim boobu mëneef na ko firee aji lewet, waaye dënniir loo gën a wér. Ci biir loolu nag kon góor gii nga xam ni moo tabaxoon jumaa ji, inauguré ko 1902. Am na kenn ci mag ñi nga xam ni ñoom du ñu wax mukk mukk lu amul. Nee nañu Seex Al Hadj Malick radiyallahu anhu sama wajur la, mu ni keroog bi Maodo yi inauguré jumaa ji, mu ni sóoratu Yaasin la tari. Sama baay sóoratu Yaasin def ko rakkaate yi, daf ko jàng ba mu xaaj mu sëgg. Waaye gis nga ni jumaa ji ba léegi seetal 1902 ba léegi amul fisil. Nga xam ne Seydi Hadj Malick ndeem ban la tabax, ànd ak Yàlla ci sincérité, àndul ak moom ci sentiment, ba ban bi du fi jóg mukk. Loolu rekk doy na Seydi Hadj Malick. Seydi Hadj Malick moomu nag jaadu na sëkk fii mu ne nu xam mooy kan Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Sang boobu mi ngi ganee àdduna dëkk bu ñuy wax Gaaya. Seydi Hadj Malick ihdiloo huwa aqrabu li taqwa, ku maandu la. Mu woo mag ñi nga xam ni dañoo dëkk Gaaya di ay mukallaf, dara jotagu leen, li ñuy wax naag dalagu leen. Maodo kallaf ci seen kanam. Mun leen waaw, gannaaw dëkk bi amul état civil, maa ngi leen di laaj yéen ñi ma ganee àdduna fii, ndax am na xew-xew bu daanlee sama ñëw àdduna wala mu bañ koo sori? Ñu ni ko bis bi naar yi fetalantee ak feedar ba fii yoor yoor boobu ci kër Alfaayu Mayor radiyallahu anhu. Maodo ni tax ci nattale 1274 ci xijrata nabi wi. Maodo bindul bis, bindul weer, tubaab yee ko bind. Moo tax man su may wax histoire bi, li Maodo fi Maodo jaar rek laay jaar. 1274 Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu boobu dëkk la ganee àdduna radiyallahu taala anhu. Maodo 1873 booba 18 ans la am. Mag ñi nee nañu ci la nekk professeur complet. Xam ni gumba du jommi, mu jël tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi Chérif bi boole koog di professeur bu raw ci réew mi. Barki démb sax dégg naa Amar Sey lim ay muxaddam, 40 muxaddam, mais Maodo passé na loolu. Te it muxaddam yi mu lim ci deuxième catégorie Sidi Ahmed la ñu dajeel ñu ci bari. Si laaj Malick kay booy lim ay muxaddamam, waaw, ña bokk ca première catégorie sama baay ca la, maam Alaaji Moor Xujje ca la, Alaaji Moor Amina Siis ca la, Sëriñ Moor Binta Si ca la, góor gi Abdou Siise ca la. Mais góor gi Amar Siise kay Sidi Ahmed la dajeel. Waaw, Sunu maam ju baax ja jur ñii ca la bokk, maam Ilimaan Sakho. Nga jóge fi nag, Mor Anta Kebe doomu bàjjanu Seydil Hadji Malick la, moo jur Sëñ Lamine Kebe mii. Maam Mor Binta ca la, sëñ Aline Ba ca la, Alaaji Abdou Salaam Loo ca la, sëñ Samba Ngoti Loo ca la, Mor Yaasin ca la, Alaaji Samba Ngoti Loo ca la, Alaaji Abdou Salaam Loo bu Njéey ca la, Alaaji Abdou Xaadir Ja ca Aynu Madin ca la, góor gi Baragay ca Nayobe ca la, maam Malick Sarr ca la, mii maamu sang bi toog. Waaw, dama koy gàttal foofu, waaye Maodo ba biir Fuuta nag, ba biir Saalum, ba lépp, ñooñu ñuy muxaddam yu mag yi nga xam ne sama baay daf ñu daan wax, mu ni góor gi Alxaaji Rawaan radiyallahu anhu, mu ni këram la àndaale ñëw ci Maodo, waaye mu ni ki leen gétti woon ci mag nga xam ne Maodo doomu baay la ko mage mooy góor gi Alxaaji Mor Xujja radiyallahu anhu. Seydi Alxaaji Malick e commencé jàngale, boole kook di joxe tariixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi. Waaw, bala may dikk ci Maodo, dama leen di wax kon tariixa bi fan la. Tariixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif, yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, góor gi nee na ci téere bi góor gi bëgg a jàng, mu ni awlaaduhu bi ittifaqin sittatun wa alal asaxi saayun fa xaddim xaasiman bihimi. Waaye yonent bi doomam yi kenn masooru ci yu góor yi, yu jigéen yi nag Roqaya ak Ummu Kulsoom, Fatima ak Seynabu. Waaw, wa Fatimun Ummu Kulsoom fa xayru banaatihi, ñoo gën ci doomi rasulullahi. Fatima nag laha Zeydun, moom moo jël première, moom rek la yent Yàlla Muhammad bàyyi ci fil direct bu rocc ko ci Mustafa. Fatima bintu Rasul jur Asan ak Useynu. Waaw, can gu néew dana waral barke. Waaw, yent Yàlla Muhammad moo ko wax, nee na xayru nisaa yi, kiñ ci gën a yaakaare barke mooy kiñ ci gën a foytu, mu gën cee yomb can ca ka Yàlla dogal mu jot. Fatimatu bintu Rasul, saaba yi xamoon nañu valeur ba ci moom ba ñu njëkkalante ko, kenn ku ci ne bëgg nga ko. Waaw, siira wax nañu sax ni wax dëgg Yàlla ci bokk ñi ko doon bëgg ñëpp la ñu delloo, waaye kii ko Yàlla dogal ci moom sax moom la gënoon a taamoo di baayu Aliyu ak baayu Rasulullahi bokk ndey ak baay. Si laaj Maalik nettali na sëy ba mu ni inal batula bi wahyin kaana zawajaha xayrul wara. Waaw, yent Yàlla Muhammad, Yàlla moo wax yu Jibril sëyloo sayyidatuna Fatimatu bintu Rasul. Ñu ni Maodo kan la ko sant mu def sëy bi? Mu ni Sayyiduna Muhammad. Kan la wax mu dénk ko ko? Mu ni Ali Ibnu Abi Talib mi nga xam ni karamallahu wajhahu, kanam ga masula jublu mu kéefa. Waaw, dafa masër rek daje ñu yónni Mustafa, bu ndeyam masaan dem ca xërëm ya day taxaw ni kodd taxaw, nanguwul a jublu xërëm yi. Xayrul wara tookay noonu yi. Ñu ni Maodo booba nu soxna si toll, mu ni waxat xawat zannatan jayban wa xamsata asurin wa nisfan amimin afdalal jës. Waaw, tënk la. Nee na 15 at, 5 weer, 15 fan. Min baadi ma radda siddiqan kasa Omar wala aytu ma xaasa illa dirha. Boobu mbubb mu xeex rek la am. Kañ la? Mu ni wasaaka fi sanati yaa saani saani min ijratil badi, ca 2 at ca gàddaay ga ca Madinatul Munawwara ci la sëy bi amee. Waaye can googale Fatima nangu la Yàlla def. Waaw, fa tabaarakal ahsanul xaaliqiin moo waral dawaa'irul wasifa yépp ci monde bi. Moo jur Asan ak jur Xuseynu. Waaye itam mber ma foofa la commencé. Dëgg la, sayyiday sababi ahlil jannati, ñooy sangu waxambaane àjjana. Waaye Moustapha nee na jàkk Asan ni inna ibni haasa sayyidu laalla an yaslia bayna fi'atayni aziman. Waaw, moo tax mu fab xilaafa gi jébbal ko Muawiya Ibnu Abi Sufyaan, taxul mu mucc ca. Moustapha maamam waxoon ne du ca mucc. Kon fa tabarakallahu, can gu néew, doom ju barkeel jar na ko. Waaw, ñoom ñaar ñoom la Fatimatu bint Rasul bay. Can googe moo waral dawaayirul wasifa yi, moo waral tabale yi tëgg fii ba Baxdaad. Kii moo jur Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, Ousseynou moo jur Seydi Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu anhu. Alaaji Malik tànn ko. Maodo nag di la yéem ci Seydi El Hadji Malick, société bi ñu koy woote la Maodo njëkk a dal. Waaw, la Maodo njëkk a dal. Waaw, defar Kifaayatu Raaxibiina, téere boo xam ne bii bi mu koy bind yàpp la ne ci këru diine yëpp, kenn ku ne mu contrôlé le ba xam lan nga nekk. Mu ni bëgg na maa bind te bëgguma bind ci caaxaan. Waaw, maa ngi bëgg a nettali rek lu ci Maodo wax rek, nga xam ne dal sa bopp ku lu jafe la.
Seydi Hadji Malick mu ne laxat alal amru illa man yakunu muridan xattu yadda i sayxu xat. Mu ni mbir mi dellu na ba koo xam ni kii matoob taalu bi ngay wooteeg cëriñ. Waaw, wa yaqiru bil juhaali wa dalaali min jaalatihi wa dalalatihi. Maodo ne xirsan lintisaari sikrihi wa kasratu muridi wa suuratihi. Mu ni loolu waxat jaalu asa saanul asim wa sanaul jasim. Nee na moo yóbbu diine ci luxbatu sibyaani wa dihkatu saytaani. Mu ni ataa yatawaarisoona ba ñuy dollante diine ji léegi. Kullama maata ahadun min al asyaaqi, mu ni kaanoo yujlisoona ibnahu, te gumba du jombi, ku dee ci sëriñ si rek ñu fab doom ja teg fa. Aliman kaana saxiran kaana aw kabiran, aliman kaana aw jahilan. Ne mbasañ yi nga xam ne dencaluñu ko Maodo si, dencaluñu ko sëriñ Bay, ku am xaalis rek lañ ko dencal. Mu ni ñu ñaw ko ñaw bu rafet, wadde ko ko, wa yatabarakoona bihi, nee di ko raay di dem. Nee na foofu la diine ji toll. Maodo ni fa aatihi musibatun, mu ni musiba ngoog. Mu ni laxal la aatihi tarixata, mu ni laxal la aatihi tarixa, ndelloon yoon wi mag wan darasat asaaraha, mu ni jeexit yoon wa sax bañ faa nekkati, bala nuy dem ci ki nga xam ni kenn yilifu ko, ëmbadu sanqalu kenn, te du weddi mukk baatam ci alxuraan. Billaahi la si Yàlla du weddi alxuraan. Képp kuy topp sëriñ bu wuteeg alxuraan alku nga. Yàlla du weddi alxuraan mukk. Si laaj Malik mu ni wa fi ruuxil arwaab ma nasuhu. Déggal Maodo mu ni fa ala manubtuliya bil mashiqati. Mu ni li war ku ñu nattoo di la tudde sëriñ. Maodo ni an nazaru fi ahwali nafsihi, na seet mbiri boppam. Mu ni in alima bi nafsihi al ittisaafu bil ilmi wal amal kama bayana. Si laaj Malik mu ni daa mu woo man ahabbahu, ku ko sopp, min al muslimina wa nasaa lahu, mu laabire ko ci dëgg. Fa ñu jëm dëgg fa neex de. Mu ni wa in lam yakun aliman wala amilan. Alaaji Malik ni bu xamul te gumba du jommi, nee na bu mu mbubboo sant rek. Nee na wajaba alayhi tahsilul ilmi, na dem jàngi, li yaslima min wabaliha yawma alqiyamati, ngir mu mucc ci musibam woote loo doonul. Te école bu ne am na examen. Alaaj am na examen. Mu ni fa innal jaahila wal fasiqa baidaani min Allahi. Mu ni ki samp ku nangoo mu nax la, ak ki nga xam ni ci sentiment lay dund, wóoluwul Yàlla ci wërsëg, mu di la wutal ay nit, ku nangu ñu nax la mu indi jox la. Waaw, sama baay radiyallahu anhu dafa ni moom de li ko jaaxal si Laaj Malik na mu mën a amee ñaari nit fii. Sama baay ko wax, mu ne na mu mën a amee ñaar, nee Maodo ñaar sax waru koo gëm. Ñu ne lu tax? Sama papa mu ni waaw, réew moo xam ni soo yoree gafak ak fen, def ko pas-pasi fen ba mu fees di wut koo nax. Mu ni mbedd moo dox di nga gis ku yor gafaka def ko pas-pasi wurus ba mu fees di wut ku ko nax. Sama papa mu ni feeg nanguwoo koo, feeg nanguwoo ko nax du la jox mbuus, ku koy nax rek la ko mën a jox. Mu ni fa innal jaahila, Maodo ni wal fasiqa baidaani min Allahi. Mu ni fa kayfa yuqribaani xayri ma. Mu ni Maodo ni waaw, loo séenul na nga koy jogeñi kenn. Mu ni wa in kaana al amru hakaza, Xaas Malik mu ni waaw, fa ma baalu ko waaye bil amri, waaw mbir mi allasi kunna fihi fil xarni rabi. Moustapha am na ren 14 siècle, 14 ans mag Médine. Maodo ni lan fa ma baalu ko bil xarni lasi kunna naamu. Ñu ne waaw, mu ne fil xutri lasi, ci tund wi ñuy wax Sénégal. Mu ne baadu ahlil islaami yankihoona aksara min arbain. Ñañu fay tuddee kilifay diine danañu denc lu ëpp ñeenti gor. Te julli du passé ñeenti rakk mukk. Waaw, boo jógee mina rabiyati ilal xaamisati ci julli rubaa yi ñu sàbbal la nga bañ fasalaatu ko baati la. Waaw, moo tax nag raas bu Rasulullah juddu fokk ñu réglé ko, duñu ko def rek ni ay tëng ki bëy ci biir gétt gi rek, falara joo fab rek teg ci sa loxo. Boobu raas Moustapha du ci juddu. Moo tax kii julli la ñu njëkk a réglé nan la war a juddu, ba taxaw ci kanamu koo xam ni kii da ngay mottali sa personnalité te mënatoo def lu ko jariñ. Alaaji Maalik mu ni wasalika siyaadatu, déggal Maodo, mu ni min xasaisi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, exceptionnel. Mu ni laa yusaarikuhu ahadu, bokkaale wu ko kenn. Mu ne Yàlla nag wa inni la xafaarun liman taaba. Yàlla bi mu bëggee mbir yi doy waar trop la fab boppam force am teg fee ni wa ma ana bi zallami lil abid. Alxuraan daal laa fi teg régal ma. Wa inni la xafaarun liman taaba, ku ma tooñ ma jéggal la. Li dox sa digganteeg Mansour Mbaye nag, lu ngeen jege yoo jege yoo, su la ko Mansour jéggalee aw ma droit dugg ci. Wa kaana siyaadatu min xasaayisi Muhammad laa yusaarikuhu ahadun. Yent Yàlla Muhammad, Yàlla may ko ko mu dem ba denc neuf, mu dem ba denc neuf. Jigéen ñi Xar na fi buyootiku na ba noppi di revendiquer seeni droit ci gannaaw bu ñu defee seen dawaar. Gannaaw bu ñu defee seen dawaar ci seen néeg lañu ton. Waaw, sëriñ bii barki démb sant na ma benn conférence, ñu ni rôle de la femme dans l'islam. Ma ni mën nañ ko traité ci sentiment, mais sincérité kenn mënu ko ci. Waaw, ma ni sincérité kenn mënu ko ci, ndax wa xar na fi buyutikunna wal yadribna bi xumurihinna ala juyubina wala yubdina zinatahunna illa li buhulatina aw abaina aw abai buhulatina aw abnaina aw abnai buhulatina aw ixwanina aw bani ixwanina aw bani axawatina aw nisaina aw ma wala yadribna bi arjulina li yuxlama ma yuxfina min zinatina wa tuubu ila llahi jamia. Waaye nag pos-pos bi nga xam ne moo nu fi indi ci tànt bi, nu wër sëñ Babacar di wax diine, ma ni leen sentiment boobu ñëpp yërmande Yàlla yaa na ko, ndax amul ku fi jabar indi, amul ku fi daaw indi, nun ñëpp kenn xoolul kenn, diine nu fi indi. Waaye nag bu fekkente ni nga xam ne nag ci sincérité la, kon kay dañ laa neen fatu leen ci néegi nuy wax ngeen di dégg. Dëgg la wala du dëgg? Yant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Maodo nee na mu dem mënula gàddu bakkaaru kenn. Alimallahu maa fi qulubihinna, mu xam nag ci li ci xolu jigéen ñi. Mu ne ah, man kat bàkkaar bu dox sama digg ak nit laa mën a baale. Moustapha, lii maa la ko mayoon, waaye kaay jigéen ñi kat xar na fi buyootiku na ba noppi di revendiquer seen droit ci gannaaw bu ñu defee seen dawaar. Yaa ayyuha nabiyu qul li aswaajika in kuntuna turidna alhayata dunya wa zinataha fa taalayna umatihkunna wa usarihkunna zaraan jamil wa in kuntuna turidna Allaha wa rasulahu wa daara alaxirata fa inna Allaha ahadda lil muhsinati minkunna ajran azim. Dégg nañu arab comme Rasulullah. Yonent bi woo leen jàng aaya bi, ñu ne ko yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin mina nisaa, bu nu jógee ci sa gannaaw rek comme les autres dañuy dégg te ci maas bi léegi daal baal na loolu lépp te nekk ci sa gannaaw. Yàlla ni Moustapha laa yaxilu laka nisaaw min baadu wala an tabaddala bihinna min azwaajin walaw ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka wa kaana allahu ala kulli shay'in raqiban. Waaw, foofu sax danaa ci dugalaat la yëguloo ni sama maam, sama baay nee na, sama maam nee na lépp lu war a wax waccal, waaye lu ñu lépp dëppoo nañu addis yonent bi. Wala fii ñu ni foog jabari jàmbur moo bon, waaye nopp noppi yaana torop yaana. Yent Yàlla Muhammad la koy Yàlla ni dootoo nekk candidat ci benn jigéen benn, donte lee Alaaji Mbay gëm na Yàlla wóolu Rasulullah, parce que gëm gëm ak wóolu bokkul. Nit kenn du ko gëm, dañ koy wóolu. Ñu ni foog jabari jàmbur moo bon, waaye ñu ne la bëgg loo xam ne ñeme woo ko wax yaana. Ndeem rent Yàlla Muhammad la ko ne dootoo nekk candidat ci benn jigéen, donte Alaaji Mbay yar na doomam ci diine ba nga gis ko melowoo neex la kaw ak suuf, nga ni kii bu ñu ma arrêté wu loon danaa ko boole ci ñi may denc it. Mu ni dootoo bëgg gi ci sa xol nga koy wax. Yàlla Mustafa lay waxal koy dara illaa maa malakat yaminuka wa kaana allahu ala kulli shay'in raqib. Jigéen ñi tànn yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu arrêté ko foofu ba noppi ni jigéen ñi man yaati minkunna bi faahisatin nag yudaaf laal azab di fay wa kaana zalika ala llahi yasir. E ci biir loolu fa tabarakallahu Seex Alxaaji Maliki radiyallahu anhu, nga gis ni kuñ ci laajati Maodo kan mooy Maodo, kuñ ci laajati kan mooy Maodo, ne li mu dund, li mu dund mooy Allahu. Waaw, Allahu mooy ismu saati, moom la Alaaji Malik dund. Te Alaaji Mbay, Allahu dikk na ci alquran 2697 bi rafi wa dammi, bi dammi wal kasri wal fa wal 2697. Waaw, qul lillahi almasriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi inna Allaha wasiun alim. Alam tara ila allazina xaraju min diyari wa hum ulufun hadara al mawt fa qala lahum allah mooto suma ahyaaw moo inna allah wa qaatilu fi sabilillahi waxlamu anna allah man sa allati yuqridu llaha qardan wa in yatafarraqa yuxni llahu kullan min saati wa kana allahu waasian hakiman. Wallahi walillahi ma fi samawati wal ard wa laqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum lan ittaqullah billahi in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ard wa kana allahu ghaniyan hamid wa lillahi ma fi samawati wal ardi wa kafa billahi wakilan. Saida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Inna ad-dina inda Allahi al islam billahi wa man lam yahkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafirun.
Li la yakuna linnaasi ala llahi hujjatun ba'da rusul wa kana allahu asisan hakim lakin llahu yasadu bima ansala ilayhi ansalahu bi ilmi wal malaikatu yasaduna wa kafa billahi shahida. Kuñ ci laajate kuy Alaaji Malik, na nga ne Alaaji Malik, Alaaji Malik, Alaaji Malik mooy li mu dund. Alaaji Malik mooy alquran. Sayyidatuna Aïsa dañ ko laaj ndi ko lan mooy jikkoy Rasulullah, yow mi nga xam ne Aboubacar Sadiq sa baay altine la Moustapha juddu, mu juddu talaata, mu juddu gàmmu, mu juddu rakki gàmmu. 18 ans la am, Moustapha am 20 ans, mu gis ko kole ko ndax qualité. Ba ñu am 40 ans ñu woo Moustapha, Yàlla posé ko l'islam, yónni ko ko, mu wàcc ci suuf di première ba Aboubacar di deuxième. Mu ànd ak moom ba ñu am 53 ans, kii am 51 ans, waaye yóbbu na 32 000 francs argent de poche, xaroo ko ñaari gëléem. Ñu dox juróom-ñaari fan ñëw masjidu Xuba, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma. Mu génn la daa bani salimil alina fii mi atin yaa faw saw inda raanu naa waadi mi kuréel bi ni ko julli juma. Yëguloo ni nit ñi ci boppam, man Alaaji Mbay li ma gën jaaxal mooy seetal 1414 at. Semaine bu ne àjjuma dana ñëw ñaari yoon, waaye kenn weranteegul àjjuma ñëw ñu ni démb la, ñii ni tey la, ñii ni suba la, amagul. Waaw, dañuy bari bari Sénégal mën nga cee wàññi 1000 grands mosquées, une heure de temps. Gàmmu gi fi mu ne dañ koy publicité ba gàmmu gi jeex, màggal gi bari ki démb la jeex, Màkka dañ koy publicité ba dernier avion ñëw. Waaye xam nga 1000 grands mosquées, une heure de temps képp, kenn ku ne recevoir 1000 personnes, 1000 personnes, kenn jotul convocation ne démb ni ëllëg la vendredi wala tey la vendredi. Sa xetuk tariixa xeeñu fa, sa xetuk sëriñ xeeñu fa, amul fu ñuy dem, amul fu ñuy toog, tijaan yey toog wala murid yey toog. Dëgg dëgg loolu mooy lislaam. Waaw, Seydi Hadji Malick nag radiyallahu taala anhu, ci biir loolu mu ni jigéen ñi nag man yaati min ko nabi fa Aysatin, toog leen. Xam nga Aysa booba, Aysa ci 9 ans la ko yonent Yàlla Muhammad yóbbu Madinatul Munawwara, 10 ans rek la sëy ak moom. Diina dafa metti. Aysa dund na 63 ans. Ca néeg bi yonent Yàlla Muhammad faatoo keroog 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 lañ ko génnee. Waaw, ni ñu def suñu wajur wi bërki démb, yonent Yàlla Muhammad dafa toog. Waaw, waaw. Laqad anzalna ilaykum kitaaban zikrukum fii afala taqiluuna. Mu toog benn bis, saaba yi ñëpp ñëw di nuyu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne yoxoos toog ba fees. Mu ni marhaban bikum afasakumullahu waraakum, ñu toog wër ko. Su ma dameet ay naaw, rangoñ yi sotti ko. Su ma nasara ilayhim fa dameet ay naaw, ñu ni ko lu dal? Mu ne ah, laqad daanal firaax wa aanal munxalib, ki nga xam ne amul kilifa. Allahu la si xalaqakum, nee naa la allahu mat naa wattu. Allahu la si xalaqakum suma rasaxakum suma yumiitukum suma yuxyikum hal min surakaayikum man yafalu min saalikum min shay'in. Mu ne man rek am kàttanu bind nit ñi, di jox ñëpp te duma laaj kenn, rey ñëpp te duma fi ba kenn, dekkal leen ñoom ñëpp ñu dee composé wu nekkaa suuf, ma composé leen ñoom ñëpp taxawal leen ci sama kanam.
ويفعل في ملكه ما يشاء، تعالى الإله وجل الحكم، فما إن يقال لماذا فعل.
Jërë ngeen jëf.
ولم لا وهلا بهذا احتكم.
Jërëjëf. Seex El Hadji Malick radiyallahu taala anhu jël tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi Chérif bii. Maodo mu ni mag ñi nettali, mu ni bi mu defee fortoo lëf ci feppi xam-xam ba am ko, mu seet nag jan daara lay defee tarbiyaam. Mu dikk fekk daara joo xam ne ji yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg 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 mooy kilifa ga. Ki mu teg ci daara ji, université bi muy jàngale, mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Mu gis professeur ya ca génne, ngeen xam ko yéen ñëpp, ma xam ko, dafay guddi. Xam ngeen ne Ali ibn Arasim Barada nga ci, Ibrahima Riyahi ma nga ci, Muhammad Kansuusi borom saay bu Buhiyatul Mustafid ma nga ci, Cheikh Al Hadji Omar lu Fuuti radiyallahu taala anhu ma nga ca. Waaw, ba ñu bari lool. Maodo ne mu ne mu satax lu ca, ndax gis na ne ñooñu am na cër ci Yàlla ameen woo xam ne wii su ko amee. Te kat naa leen wax leen, billahi la si laa ilaha illa huwa, Alaaji Malik ci ñaar rek la xaj ci ñoom. Gannaaw seen gannaaw, gis nga xale yaa ngi koy woy biig, dafa ni bi yaram bi tàngee dëgg dëgg, dafa ni fa yaa xayu yaa qayyumu yallahu rabbana billahi ilayka tawasalna bi xayril bariyati.
يا حي يا قيوم
يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية، والشفع فينا في اللقاء وكلنا سوى الحب موصوف برعب ورهبة، بآدم إدريس يا وهود ويونس ولوط ونوح ثم حاو بخلتي، وداود يعقوب يا سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل إلياس جملتي.
وموسى وهارون وأيوب واليسع.
Radiyallahu anhu Seydi Hadji Malick mu wax ni ndax yonent Yàlla Muhammad de waaye taraka ulufan min as-sahabati, waaye ma samina ahadan min as-sahabati fi'lu zalika fi ayaati wala ba'da mamati. Loolu Yàlla may Moustapha exceptionnel, mësul gis kenn juróom-ñeent yooyee ko Yàlla yem loo nga fekk ko ci, te nee na ko bu ko weesoo moom Moustapha mi mu ko mayoon. Maodo ni kon lakafa ayban wa qillata adabin, mu ne doy na ci cam jubadi ci biir lislaam ak ñàkki teggin ak koo mën a doon siis bu ñu fi tegal rasulullahi xaasatan law min doyin mu'minina nga dem toog xaasatan law min doyin mu'min. Moo tax 60 at ak 6 la am. Kuñ ci laajati Maodo neel Maodo mooy Allahu, moom la dund. Gisuloo ret ji yaakaaroon naa ni wax naa ko sama nijaay ca Dakar samedi ji ñu jullee ji ñu nga xam ne bi mu dellu see la julli, ma ni ko góor gi yëguloo ni bu fekkoonte ni tey ji dana nu jëfandikoo lu ñuy wute mbooloo wala ñu di ko wute xaalis, am na nu ren occasion bu rëy. Ma ni ko sama baay nee na Seydil Haaji Maliki radiyallahu anhu diggi tabaski di talaata la fi jóge. Man nag ba ma juddoo ba tey maa ngi ko gis ren laa gis weer wi feeñ altine ba seet di diggi tabaski di talaata. Waaw, anniversaire la boo xam ni ma ne fo ne cee def lu ne talaata. Waaw, sama baay nee na Maodo diggi tabaski benn fanu diggi tabaski. Waaw, moo ma ko wax, mu ne ma sëñ Mor Binta Si le 25, mu ne ma 25 fan ci tamxarit di bisu àllarba, moo tax rawante wu ñu at. Waaw, 25 fan di tamxarit nee na ci la faatu. Mu ni bañ ca tegee weer yooyu benn fanu diggi tabaski di talaata samaam dem ci tusbaar. Waaw, góor gi mu ni la kafa ay ban waxilata adabin, siis bu Yàlla ni beral naa ko Rasulullah xaasatan loo min doyin mumin. Moo tax 60 at ak 6 la dund. Seydi Hadji Malick am na propreté bu day naka maam Roqaye Njaay, maam Safiyatu Ñang, maam Yaasin, maam Anta radiyallahu taala anhunna. Maodo Yàlla dogal na kenn faatuwul ci loxoom, taqalikuwul ak kenn. Waaw, sell ma Alaaji Malick moo sell. Moo tax man la Alaaji Malick ci ñaar rek la xaj ci seen gannaaw, yent Yàlla Muhammad ak Cheikh Tidiane, parce que Alxaaji Mbay Yàlla du fay faveur, jëf lay fay.
Allo Yafa.
Yàlla du fay faveur, jëf lay fay. Waaw, inna allazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatun, waaye waxul nga juddoo fenn. Inna allazina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al anhaaru. Inna allazina amanu wa amilu salihati inna la nudihu ajra man ahsana amalan. Waaw, moo tax jabar du passé ñeenti gor, ku ko defit def nga lu la neex. Alquran tere ne ko totalement, yonent bi ndem moom la ñu arrêté gën keneen. Alaaji Malik nee na Yàlla du ubbil kenn. Mu ni Maodo boo demee ci Kifaayatu Raaxibiina wax na ko, mu ni waaw, mu ni bu fekkoon ni Yàlla dana ubbil kenn benn fursa pour nga mën koo moy rek tax mu di la jox xaas bi, mu ne du jar mu naan yonent Yàlla Muhammad suma ja'alnaaka ala variati min al-amri fattabi'a wala tattabi'a ahwaa allazina laa ya'lamuun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'an. Te gis nga nit fenn du adresse am, jëfam rek kay mooy adresse am. Jëfi si laaj Maalik la ñuy nettali fii mu ne yëguloo ni Alxaaji Mbay ñaar mën nañoo juddoo ci sa kër, sa benn soxna jur leen ñu seexoo, juddoondoo wenn waxtu benn bis, nga tudde kii Fatima, kii Fatima, Muhammad Muhammad. Waaye bu ñu kàllafee ba taxaw ci buntu kër gi def ci lu buur di bañ, bu buur yebalee ndaw bu ñëwee ki def rek lay jël, bu malakal mawti ñëwee ki rep rek lay jël. Bu ñu ko yóbboo ca buntu jàkka ja, ka nga gën a yaakaar ak basajam bu rafet ci bu ñëwee ca gannaaw lay taxaw. Néew néew amul yilimaan, kenn ñemewu la dox diggante néew Yàlla. Ca gannaaw ngay taxaw rek naan allahu, gannaaw rek ngay taxaw, allahuma rek ca gannaaw ngay taxaw, allahuma inna wa abduka wabni abdika, waaye sama taalibe maa koy dugal àjjana, wax la rek. Waaw, yal na nu Yàlla teg ci yoon wi nga xam ni yërmandeem xaj na ci. Inna lazina amanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatul firdaws. Seydi Hadji Malick laa la ni yent Yàlla Muhammad moom mission dalewul fenn, yemul fenn.
Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif gannaaw rasulullahi al anbiya wal mursaloon dem ñëpp Cheikh a leen raw. Kaana sayyidul awliyaay kama kaana jaddu sayyidul anbiyaay wal mursalin.
Allo Yappa, allo Yappa.
Fii Alaaji Abdoul Aziz aqamahullah mu jiite fii juma ànd ak Banamar Ceerno Seydou Nourou Seydi Mouhamadul Habib Sidi Ahmed Tidiane, kii fanaan kër gu mag, kii fanaan daara ja, ñu yéem loolu julli sëriñ bi xalifa bi. Ñu noppi ñu def adara ci wetu Seydi Hadji Malick, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Ñu noppi Banamar jiite timis, ñu noppi mu ne nañ ko wasifaal wasifa Sénégal ba jàkka ji bëgg a xeddee ko. Ñu noppi mu ne Alxaaji Abdoul Aziz jiiteel gee, ñu noppi mu ne ko waxtaan ci tarixa bi. Alxaaji Abdoul Aziz ni téppéer wax tuuti ni ko nag noo ngi beral Alaaji Malick sukrul wasaa'iti waajib, ndax fii li fi xew mooy boo tibbee ci taalu jàmbur ba safara safara tàkk nga du moyu. Diine ji nag sama moomu ko, ad diinu lii wax di fala yatlub bihi xayra samih maqaalahu faltantabi. Diine ji sama ma ko moom, muy sëy Yàllaa ko moom, yónni ko sa maam Seydul Wujood, mu sëtloo sa maam Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif muy Seydul Awliyaay kama kaana jaddu Seydul Ambiyaay. Seydi Aji Malick jàpp tarixa bi liggéey. Seydi Banamar ni ko Seydi Alaaji Abdoul Aziz, mu ni ko yëguloo ni liggéeyu Cheikh Seydi Ahmad Seydi Hadji Malick ci biir Afrique dañu koy puukarewoo. Mu ni ko depuis 47 la fi Seydi Tayib njëkk a ñëw, fekk fi Seydi Aboubacar Sy, mu boole ko Seydi Hadji Mansour, mu jële fi 7 millions. Mu ni ko boobaak léegi surtout yow sa xilaaf. Keroog wax na ko ni ko yow Alxaaji Abdoul Aziz fu sa xilaafa yem ñi la xam seeni tànk dana fi néew, ndax mayu Alaaji Malick barsàq la jëm, waaye li mu la jaral ku la ko jaral dana doy waar. Mu ni ko waaye nag sa baay Yàlla fay na ko, ndax nee na ko Cheikh Seydi Ahmad Tidiane jaboot na, kenn ku ci nekk ñëw nga fi, kenn ku ci nekk problème mu njaboot ba la yëkkati ba nga ñëw Sénégal ni bu ma ko amee. Mu ni ko dañ laa taaj ci benn néeg nga am fukkam. Mu ni ko nag defu ko ci deretu Cheikh Tidiane moom Yàlla, defu ko ci sa benn mu xaddam mu Cheikh Tidiane, kenn benn mu xaddamu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bu attan njabootu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi bu dul Seydi Hadji Malick, Cheikh amu ko fenn. Waaw, ku dem nag ba ñu ne la nag li fi Cheikh bàyyi yow rek ko attan, xam nga Seydi Hadji Malick mayam rëy na. Waaw, Alaaji Malick mu dem ci loolu di jàngale, di jàngale, di joxe tariqa bi ba 1889 di 1307 ci gàddaayu Rasulullah. Alaaji Malick jóge fi boo fa Afrique sept territoires yi gouverneur général coiffé ñeent ci aj mag. Alaaji Malick xuus ba dem mag. Waaw, ni kamil iya ilahiya ya rahmanu hajjatana wa qallisana bi jaayi safil ikami ani riyaayi wa an ujbin wa an kibarin bal naqiyan sayrana an sairi tuami. Si Alaaji Malick dellu su wëlbatiku dundaat 33 at muy allahu. Si Alaaji Malick mooy allahu. Borom bi seede jëfi Alaaji Malick, borom bi doxinu Alaaji Malick Yàllaa ko njëkk a seede. Borom bi ne tatajaafa junubuhum anil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun fala taalamu nafsun, personne la Yàlla wax, maa uxfiya lahum min qurrati ayunin jasaan bi maa kaanu yamaloon. Yàlla ne ñi nga xam ni 5 heures du matin day jib ñu fab li ñuy sangoo woon teg, nelaw neex lool, ñu gàddaay na yonent bi gàddaaye woon Makka jëm Medina di wuti Yàlla. Ñoom it ñu gàddaay lal yi, gàddaay titre foncier yi, gàddaay oto yi, gàddaay njaboot yi, dem ca néegi Yàlla ya wala ñu toog ci seeni néeg di tudd Yàlla ba fajar, toog kabbari armel yi, joxante ko, joxante ko. Mu ne bu ñu sëlmalee def benn mbalaan wërante, kenn ku ne sa jëdi sa xibla morom, ñu ne astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Xam nga lu muy firi? Atlubu min Allahi xaajisan ma bayni wa bayna uxubati. Yàlla nag ma musal ci lépp luy waral ma dem ca giri ba ànd ak ndoxi baatin yu set wecc. Gaa yaa ngi baf nguri, gaa yaa ngi bank, ndax Mustafaay buntu bi suñu setee wecc ba mën a taxaw ci buntu rasulullahi ni allahuma salli ala sayidina Muhammad il fati li ma xuliqa. Xam nga mooy lan? Mooy lan? Wa kaana muhtajiban min qablu fi ujubin yusabbihu la fiha kullu ijabin aqamal badru. Yàlla dafa fab leeru yent Yàlla Muhammad, Yàlla dafa fab leeru yent Yàlla Muhammad, xaaj ko ci leeru boppam, bind ci arwaaxu bani aadam yëpp, sos leen ci fukki kiraay ak ñaar. Fukki kiraay bu njëkk bi 10,000 at ak 2, 10,000 at ak 1, 10,000 at 9 junni, 8 junni, 7 junni, 6000, 6000, 5000, 4000, 3000, 2000, 1000. Mu fab ko ñuux ci aadama, jaar ci fukki géej waxaatin abfuran bi yaa an bi asabaxan jamial bi nasran, wuut ko ci aadama, Xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasir wa nisaan wa taqullaha lasi tasaaluuna. Génn defal ko ko jabar mu na cee ci gannaaw mu wëlbatiku def rotal ci xelum aadama denc, mu wëlbatiku xool soxna si yëkkati loxoom Jibril aw ko ni ko wali kulli maxtubatin sadaax, mu ne wama sadaax waa ñu ni ko salli alal Mustafa. Sunu tarixa bi rëy na lool. Waaw, te kat Maam Mor Anta Kebe mi ñu tuddoon fii nee na tabban li man xale yi ku ci jàpp tarixa bi boo ko bàyyi al ko de. Tabban liman taraka tijaana muntaqidan li ahlihi waylahu yaa xutra man xaana. Billahi billahi laa yunjihi malja'ahu xadan min an naari bal xat xaada niiraana. Tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ku ko jàpp kenn mën laa làq, boo ko bàyyi rek dem safara. Tarixa yëpp dëgg la nag, tarixa bu leen neex jàpp leen, waaye ku ci jàpp tarixa Cheikh bàyyi ko safara nga jëm de. Loo gën a dund gën a torox. May ma tuuti, dëgg la de, baax na tuuti. Seydi Hadji Malick mu ne Yàlla moo ko seede foofu, mu ne ñooñu ñu def listixfaar ba set dikk ci buntu yonent bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fati lima uliqa wal xaatimi lima sabaxa naasiril xaq bil xaq. Moustapha groupe leen ñoom ñëpp tekki adratul ilahi, ñu ne laa ilaha illa allah. Aras du yëngu mukk lu dul ñu ne laa ilaha illallah. Feeg Yàlla garantiwul aras ni ki ma tudd, ki ma tudd jox naa ko wala ñi ma tudd. Hadiisul qudsiya baa ngi nii di gaañ. Waaw, majtamaa xawmun fii baytin min buyutillahi yatadaarasuuna kitaabahu, aw yaqra'uuna alkitaab, aw yaskuruuna ismallah ak la ca tegu yëpp. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Bu ko defee ñu boole leen nag hymne national boobule, salaatan tu'arrifuna biha iyaaw. Yëguloo ni Alaaji Bay kenn tulagul, kenn tulagul ba fa paaka dëbb ci say bët. Waaw, nit ñi ñeme nañoo bàyyi julli, ñeme nañoo jënd Yàlla nit Yàlla ni sëriñ bi ma gën a doy ci Yàlla, waaye jawratul kamal kenn doful, kenn doful. Seydi Aboubacar Si radiyallahu anhu benn nit mas na koo laaj ci kilifa yi ci réew mi, jigéen ju dëkk fii ci kër gi. Sëñ Babacar ni ko dëgg dëgg mën nga koo denc ci deret akuk bokk, waaye da nga amul canam. Canam góor ga mer ni sëñ Babacar de lu ne dana ma ko wax, mu ni ko aha kay dàquma la, canam nga amul, kii jawaratul kamaal moo koy san, junni du ko san. Da nga defee ni nag bu fekkee defee nga ni nag junni ci sa poos moog jawaratul kamaal ya, mu ni ko ñëwal, xam naa ni rusati ngaa ñaan tarixa bi, bàyyi li nga nekk, du matal wala it. Boo defee nag moo ci sof booy boo nga ñëw fii, boo ko ñaanee, boo ko jàngee bi xayri iznin nga ni allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati bani salatan tu'arifuna biha iyaahu, wallahi bu sa rotul ma may la ki nga may ñaan. Waaw, bu leen woy de salaatul fatiha weer deful lu mel ni ko moom de, màggal leen ko lu ngeen masamante, bu leen ko caaxaane. Billahi lasi ma Yàlla ni fala taalamu nafsun, mu ni laa min al anbiyaai wala min al mursalina laa min al nujab wala kenn koo xam ne kii xamal naa la li ma denc ci wii melo. Waaw, Alaaji Malik nag 104 at bi mu taxawee Arafa ngi léegi. Waaw, 100 at ak léegi bi mu taxawee Arafa ak léegi. Loolu ci mission ku mu xaj ku dul Cheikh Tidiane ak Rasulullahi, ndax yonent yi ku ci faatu Yàlla lem say carnet. Alaaji Malik nag laa la ni waxuma la de bi mu joxee tarixa bi, waaye bi mu jógee Makka ak léegi 104 at la am. Seetal lii génn ci gémmiñu nit ñi ci listixfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Ñu ràbb ci wa inna fi askaari si tarixa lismil kabir al azami sharif. Waaw, wa min sawaabi lismi azami al kabir xasun li kulli wahidin jalal kabir ajal yanaaloona min al askaari al aaliyaati doona ma inkaari, maalam yanal akabir al axtaabi al aarifina al kumali al ahbaabi yuhtihim alayhi sul ihsaani wa hum ruqudun. Ismulaay al ahsamul kabir dañu koo nëbb, saa si gën ci àjjuma dañu koo nëbb, laylatul xadri dañu koo nëbb, salaatul wusta dañu koo nëbb. Ci biir salawaatul xams dañoo fab salaatu bi nga xam ne kenn du ko bind ci kayit, Yàlla rek a ko xam, di ko roof ci dënn, rabb ko ci biir salaatul fatiha. Ku koy sikkar yaa ngi sikkar ismulaay al ahsam bi kenn dul bind ci kayit. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Cheikh Seydi Ahmad Tidiane sa taalibe yi nañu wattu lorante wu lorante, ku ci lor kenn lor nga ma. Maa ngi am benn lettre boo xam ne bii, waaw, dossier la, ci mag ñi la jógee. Waaw, ci mag ñi la jógee, ci Seydi Hadji Malick. Lettre boobule góor gi saa baxaw faal ci mbuxaddam yu mag yi la bokk, nekk géngi néew, nekkoon na zahid ku dëddu woon, bëkk néegu Maodo bu ñuy wax Nakki Saar. Sama papa nee na Maodo bëkk néeg bëgg na lool ku muy tëj ak ku muy tijji, waaye nee na neexul woon a bëkk néegu.
Sama papa moo ko wax, mu ne Maodo neexu la bëkk néegu, ndax nee na waxtu yi juróom wu ci Maodo jiitewul teewe ko, te bis bu ne midi nee na 9 heures lay jàngale ba midi. Nee na bëkk néeg na dafa bëgg muy tëj. Waaw, fi mu ne nag loolu nañu koy wattoonte. Général yaa ngi ci biir, général yaa ngi ci biir tarixa bi de. Waaw, bul romb Alaaji Mbay rek mu nekk ci daara ji rek, ah, yaru ci kanamu ñoom Sëriñ Mbay ak Maodo rek, ah, ëpp naa def de. Nakki Saar boobule nekk ci buntu néegu Maodo, góor gi saa baxaw ñëw, mu manqué ko manqué gu metti, mu génn dem, ñu yónni ko mu dugg ci Seydi Hadji Malick, génn tàngoor wi jàpp ko, mu dajeek moom ni ko nakki dongo ci tarixa, daal di ñibbi ngi néew. Nakki toog tuuti rek bàyyi Seydi Hadji Malick, bàyyi tarixa. Mu dajeek moom ci benn dëkk di dox soxlaam, mu ni ko maa ngi ak lettre bi de. Mu ni ko góor gi saa baxaw Faal, mu ni ko kokkana, mu ni ko mën a nakki saar, yow de li nga waxoon dëgg la, bàyyi naa tarixa bi, bàyyi naa Seydi Hadji Malick, waaye làqu naa fu ma kenn mën la du lara. Mu ni ko déedéet, baqiyatu xidmati cheikhika, wallahi daa la woon lettre bi, li nga liggéeyaloon Seydi Hadji Malick moo des. Waaw, ñu teg ca biir bu néew, nakki néeg takk ci kawam ba jeex takk, ñu gilli ko fekk amul këriñ, amul diw, fasaara ramadan lépp di lu gël. Tarixa bi ku ko jàpp bàyyi ko kenn mun laa làq. Seydil Hadji Malick nag laala ni ci ñaar rek la xaj ci gannaaw Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif. Mu ni fa yaa ayu yaa qayyumu yallaahu rabbana ilayka tawassalna. Maa ngi ne dafa wax ni dëgg la de, wa in tutoowu tahtadu, mu ni te dëgg-dëgg yent Yàlla Muhammad ci bu jàpp moo ci àgg, waaye Seex li muy baax baax àggu ci. Seex laay roy, yent Yàlla Muhammad laay topp. Su ma demoon nag ba gis fu Seex wuuteeg Alxuraan it, sama xel xalaatul tudd deru Seex, waaye sama xel xalaatul it topp ko ca loolee, ndax xaw ma lu tax. Mu ni faf nag Seex yey ma, Alxuraan yey ma, wa in tutii'u tahtadu fu ma koy teg. Ah, Seex ni Isa samitum ani shay'an fasinuhu bi misani tariati. Waaw, moo tax Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, gis nga ci dal boppam ba tey, ah, ci dal boppam ci Kifaayatu Raaxibiina radiyallahu taala anhu, mu ni jaaduwul ci ñun kenn nekk min ahli tariqati hatta yakuna aaliman bi shariati almutahirati mujmaliha wa mufsiliha wa naasiqiha wa mansuuxiha wa xaasiha wa aamiha. Mu ni wa man jaila ukman wahidan, ah, saqata an darajati rijaali. Seetal Maodo ni muy dale boppam. Ah, seetal kii yow li ñu lay yaakaare ngay wax ni waaw. Mu ni na nga wattandiku. Waaw, man lam yakun ku melawoowul ala asil awsaaf, nee na na nga ko wàcc dem ca teel, na nga ko wàcc dem ca teel, ndax nee na mi ngi lay sànq. Waaw, radiyallahu anhu. Seex Al Xaaji Malik mu ni fa yaa ayu yaa xayumu yallaahu rabbana ilayka dong tawasal naa bi xayril bariyat. Li ci des nag nitu Yàlla yépp, képp ku ma ci ormaal ku ne rek, orma ji nga jox Alxuraan, ma xam ne Yàlla du weddi Alxuraan mukk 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 mukk. Waaw, Yàlla du weddi Alxuraan mukk, te kenn ku ne sa kilifteef laa ni sa kàddu ñor na la ci. Yàlla nag bi mu lotisee Alxuraan laa la ni bi mu lotisee l'islam, Alxuraan la ko bornoo. Waaw, ni Alxuraan la ko bornoo ba mu daj képp. Ni walaw yuwaaxisu laahu naasa bi zulmihi ma taraka alayha, walaw yuwaaxisu laahu naasa bi ma kasaboo ma taraka alayha. Gisal si Alaaji Mbay, si Alaaji Malik dafa mën a jàngale. Xam nga siire bi mu agsee ci Abdul Muttalib, Maodo jàngale na ci yang mu rëy, mu rëy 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 rëy. Waaw, dafa ne Abdul Muttalib bi mu ci agsee, waaw, gannaaw Abraha ba mu dee, ba mu demee ba tay ba dem, moo tax gént lu foor la. Waaw, gént lu foor la. Dafa gént wax ko benn firikatu gént, mu ni ko da nga jur wala ñu jural la ku ñëpp di topp ci dëgg. Lu góor gi wax, mu ni waxat tasawaja xaaloo baadu fatimatin tachamalat bi abil abi. Waaw, ndax moom la jur? Mu ni déedéet. Wa aarisun wa subayrun hamsatun wa abo lahbin abo talibil akmaami muxawimun maa diraar Abbas wa Abdul kaabatil aj wa asfu ajlin wa xaydaaxin yuqaalu kama qad jaa fi xusamin isqaatu baadihimi. Loolu rek la jur Abdul Mutalib jur? Mu ni déedéet. Arwa, umaymatu, bayda, atika, safiyatun, baratun, amatu badri timi wa kulluhunna shaqiqatun li walidihi ila safiyata wusta talib. Mu ne nag islaamul ula bihi xulfun ka atia amma safiyatu xaqan min sawi salami.
Moustapha juróom benn bàjjan la am, juróom yëpp nga safara. Ah, wa xaarisun, ah, léegi nag wa am satun suma abbaasun, bàyyi tax yi ñooñu rek a ci tuub. Kii ci fatara la dee, waaye dem na ca bàmmeel ba yee ko. Waaw, yee ko, yee sayyidatuna Fatima fu bu ñu bokk ci ummatu Muhammad. Góor gi ne xakkaa suyooti yu naylal mahdi nay ni najaatan laa tuxila xawlahu wallahu sul karami li anna rabbaka ma bil acci muttasifun. Amma Abu Lahab bi nag tabban ajaaba lisa tabbat yadaa nasalat, moom daf cee gën a ñàkki teggin. Ñoom ñëpp a weddi, waaye dafa jéggi dayoo. Te tribunal bu ne nee naa la déli lay atti, mu xas mu weddi Yàlla, manqué sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kat gis nga soxna soosu muy denc, soxna soosu muy denc ci sunu wàllu kër mi ngi mel na Ummu Xayrim Sëriñ Mansour Si mii. Waaw, Ummu Jamil bete bete Xurays la. Waaw, mi ngi mel na nañ koy waxeeti Ummu Xayrim Sëriñ Mansour Si mii, kuy bàyyam Sëriñ Mansour Si, kuy bàyyam Seydi Aboubacar Si Ibnil Hadj Malick, kuy ndey Ummu Fatimatu bintu Rasul bintul Haaji Mouhamadul Mansour Ibnil Hadj Malick, ku koy denc Mansour Ibnil Haaji Abdoul Aziz Ibnil Hadj Malick. Noonu la Ummu Jamil mel. Mu daan fab nag ni ñu ko mën a tudde mooy kilifa jigéen biir yànki di wekkat ay dég, di ko def ci ay aset, di ko booleeg suufas beeñ, di ko def ci fi yonent bi di dem. Moo tax gis nga tudduñu sax tur wa asab ko, dañu ni amma Abu Lahabin Maodo ni tabban ajaaba lisa tabbat yadaa nasalat ma sala sa sadami. Waaw, utaybatun utbatun kaana xad ixtawaya roqayatan umma kulsoomin mina nujum. Waaw waaw, mu dal di dikk ba tabat ya daa wàccee, fóore yaa ngi nii bett benn aaya wàccegul man suuxal benn ma nga safara rek, benn fóore yaa ngi nii kenn gisu ci aaya bu ko man suuxal nii tabat ya daa man suux na déedéet. Ci biir loolu fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, mu dem ca kër rasulullahi fab Roqaya Ummu Kulsoom ñëw denc loo ko utay boog ut ba seetal denc mbokkum rasulullahi, jur ak moom ñaari doom yu góor, dem gorom léegi yonent bi ñaar ñu di la tibal ndabi gorom yonent bi, Yàlla tas sëy ya. Waaw, ba tabat ya daa abbe wàccee dafa dikk ni leen raasi wa raasukuma haram in lam tufaarixa bintay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen waccul ñaari jànq yi Moustapha jur te ñu rafet lool, neex leen ngeen neex leen. Utay ba gën caa garaaw moom itam daal di dikk ni Moustapha wacc naa sa diine, wacc naa sa doom. Mu ni ko jasaakallahu bil faximi. Mu dem rëbbi benn gaynde xool ko ni jëgg toog ko, mu ni jarul jabar bi ci Makka jaan na ma ko mënatu la déranger, mu dóor ko mu xat. Tabat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maalo. Yàlla ni mu ñàkk kilifa ak ni mu bare caractère du wuteeg Alxuraan mukk. Billaahi nit ñi dañoo lekk ba suur di wax li leen neex rek, waaye ba ëllëg Alaaji Maalik ga wóor moo wóor bi yolewul dara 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 dara. Li ci des lépp nag kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Waaw waaw. Wa man lam yakum bi ma ansala allahu ma kaana Muhammad aba ahadi min rijalikum walakin rasulallah. Waaye xamoon nañu ni daañu woote ak nubuwa baada rasulillahi, moo tax mu tekke wa xaatima nabi wa kaana laa bi kulli shay'in alim. Su ko defee fa tabaarakallaahu góor googule maa ngi tëj waxtaan bi. Waaw, mas naa ko wax fii ci kanamu Maodo. Dama gis ni Alaaji Mbay Yàlla ni mu ñàkk, ni mu amee caractère. Seetal yent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, Alaaji Maalik ñooñu rek la tëg bët. Yent Yàlla Ibrahima Yàlla tudd na ko fu ne. Waaw, wa man yarxabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fil axirati lamina salihin. Is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Inna Ibrahima kaana ummatan lillahi xanifan walam hanifan walam yakun minal mushrikin. Wa laqad aatayna Ibrahima rusulahu waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan is qaala li abiihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir. Ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin. Maqaama Ibrahima wa man daxalahu kaana aminan. Inni jaayiluka linaasi imaaman, mu ni ko wa min suriyati, mu ni ko ndeem roy na sa jëf. Waaw, ndeem sët ndeem kooku wa innahu seetal kooku mu dem ba sancaat Makka jur Isaaxa jur Ismaïla, Ismaïla meññ Sayyiduna Muhammad. Foofu la Maodo dale xilaasu zaab bi sëriñ bi jëm léegi. Mu meññ Isaaxa, Isaaxa jar jur Yanqooba, Yanqooba jur 12 doom, Yusufa nekk ci exceptionnel di yonent. Waaw, yaabati waaw, ñu ni nag léegi waaw, maa laka laa tamanna ala Yusufa wa innaa lahu la naasihun. Waaw, Yusufa mii daal moom moo nu gënal sunu baay, yow lu la dal bay wóolu woonu ci sunu kii bi, waaye bàyyi ko arsilu maanaa xadan yarta'i wa yara wa innaa lahu la haafizuuna. Mu bàyyi loolu, ñu génn rek pes yi dal.
Waaw, inni raaytu aada asara kawkaban wa shamsa wal xamara raaytum li saajidina. Foo ko mën a gisee mën a fen. Mu dem wa alxu fi xayabatil jub yaltaqitu baadu sayaarati. Waaw, ba mu demee ba nekk rachid, voilà, wala xad atina Ibrahima, ba mu demee ba nekk rachid, e salixa tëj néeg bi wa sabaxal baaba wa xadat xamisaw, ñu jëkk leen te bunt ba wa alfaya sayida ala dal baab. Waaw, ba saar wi jeex ci gàttal, wa alfaya sayida ala dal baab maa jasaaw man alaada bere alika so ilaada yes juna mu ne ah hiya raawadati nag wa sayida sayid bi naa la in kaana xamisahu. Mu wëlbati ko ni ko jàkk ni ko ah wastaxfiri li sambiki innaka kunti min alxaatina. Wa qaala niswatun fil madinati imraatul aziz turaawidu fataha an nafsihi. Ñu yedd ko lool, mu invité jabari gouvernement bi yépp. Wa qaala tuxruj alayna, mu génn ci ñoom kenn ku ne yàq sa loxo. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Risim ba jeex, Yàlla fal ko ane yakunu loolu mulku alaynaa wa nahnu ahaqqu bil mulki inna Allaha astafaahu alaykum. Bi loolu passé mu ñoom, waaw, falammaa daxalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkiruun. Mu nekk ca Misra, ah ñoom ñu jógee ca Kanaan di def commerce dikk, fa arafahum lahu munkiruun. Falammaa jaasum bi jaasihim qaala iitooni bi axin lakum min abikum alaa tarawna anni uufil kayla wa ana xayrul munziliin fa in lam taatuni falaa kayla lakum indi wala taqrabuun. Ñu ñëw mu héberger leen ba noppi fab suwa al maliki def ko ca biir seen ndab ya. Ñu dox tuuti, suma asana muasinu ayatu alayhim innakum la saariquuna wa aqbalu alayhim maa saa tafqiduuna, ñu ne nafqidu suwa al maliki wala man jaa bi emlun. Waaw, talla xaalu tallahi laqad alimtum maa jinaa li nufsida fil ardi wa maa kunaa saariqiin fa maa jazaa'u man wujida fil ardi, ñu ne laa luwaasi la wa fa badaa bi awiyatihim qabla wi'aa'i axii summa staxraja min wi'aa'i axii. Waaw.
Waaw.
Ñu génne ko ca wëlbatiku, ñu ni ko laa ilaha illa allah yaa ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fa xuz ahadana makaanahu. Mu ni maasallahi, léegi ngeen bëgg maa def homme de politique te ma war a nekk homme de droit. Laa naaxuzu illaa man wajadnaa mataa'anaa indahu falammaa stayasu minhu xalasoo najiyan xaala kabiiruhum alam ta'lamu. Waaw, ñu dikk. Waaw,
Di ñaanal xalifa bi, yal na ko Yàlla may Yàlla may ko wér.
kii day In saraxa faqad saraxa axun lahu min qablu. Mu ne ah fa asra Yusuf fi nafsi wala mu daal di leen
Lim bëgg ci ci àndandoo ci ñoom ñëpp ñu nekk benn, yal na ko Yàlla def. Lim bëgg ci politique bi ba parti yëpp àndandoo ñoom ñëpp nekk benn, yal na ko Yàlla def.
Ba mbir ma jeex tàkk.
Moom ci boppam li muy ñaanal réew mi ci jàmm, yal na Yàlla may jàmm ci daraja sang bu tedd bu Rasulullahi.
Mu leen alimtum maa fa'altum bi Yuusufa iz antum jaahiluun qaalu a innaka la anta Yuusuf wa asa axi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha laa yudii'u ajra al-muhsinin.
Fii laa lay tàggoo di la ñaanal guddi jàmm.
Dégg nga de Alaaji Mbay, xaaloo tallaahi laqad aasaraka Allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Mu leen laa tasriba alaykumul yawma. Waaye nag mbir mi na leer, ishabu bi xamisi asa fa alqu ala wajhi abi yaati basir waatoo ni nag bi ahlikum ma yor leen ngeen bàyyi njëgg mi ak commerce bi, am ngeen doom ju falu ba noppi di yonent. Waaw, ba ñu ñëwee ca takkusaan ñoo ñëwoon wa jaaw abaawum ca ngoon isaan yëpp ko nag xaaloo yàbbaana sarak naa Yusufa inda matayna faakalo sibu. Ba ñu génnee rek frontière bi rek mu ni la ajidu ay Yusufa lawlaa an tufanidoon xaaloo tallaahi innaka la fi dalaalikal xadim falammaa an jaal basiru alqaw ala wajhi fartadda basiran. Fekk na ko gumba 30 ans. Ci biir loolu xam nga lan laa ci jubloo. Yàlla jël nag alxuraan wu lëm, seetal fa mu tontoo woon Ibrahima ak garantie yu rëy yi mu am ci alxuraan. Waaw, inni jaaylu ko mu ni ko wa min suriyati laa yanaalu mukk ahadiya zalimin abadan. Ah, mu jël nag def ko muy saaru lëm wu 12 yu ab yonent jur, ñu def ci seen mbokk dara lu rafetu, loo xam ne dara rafetu ci. Ñu ne ko agsi nañu, jotal nañu, ku wi yole yaay wi yole, waaye naxuñu ñaxuñu kenn. Mu ne fala nasalanna al mursalina, yéen maa ngi leen di laaj. Ñu ne ko yaa composé lépp ne fépp te dara ump la, yow la ñu jël témoignage. Mu ne wa maa kunna xaayibiin wala wasnu yawma isin alxaq alxaq huwa alquranu fa man saqulat mawaasinuhu fa ulaika allasina xasiru anfusahum. Perte nga sa bopp te Yàlla du weddi alquran. Waaw, keroog loo tabax ci borna doo fa fekk dara dara. Jabar du passé ñeenti gor, julli du passé ñeenti rak. Yàlla du weddi alquran mukk. Nee na ci laay attewu atte ci nit ñi. Alaaji Malik foofa la xool. Alaaji Malik bu dul dëgg, bu dul dëgg Rasulullah du dëgg, Yàlla du dëgg. Billahi la si laa ilaaha illa huwa, ci ñooñu rek la Alaaji Malik xaj. War nañ koo génne maas bi ñu koy dugal, amu fi morom. Tayit doy na sëkk, doy na sëkk. Ba may ma tuuti, des na sëkk, doy na sëkk. Xalifa bee ngi fi, waxuñu ko pour parloo, waxuñu mu dam. May ma tuuti, mag ñi fi daje woon ak Seydi El Hadji Malick ñëpp a baax, ñëpp ñëpp a baax. Waaye Seydi El Hadji Malick dafa àndul ak Yàlla ci sentiment, sincérité la ànd ak Yàlla. Wallahi Alaaji Abdul Aziz, ku ànd ak Yàlla ci sentiment mënu koo jur. Billahi la si laa ilaaha illa, dañuy wax loola neex rek, mag ñi baax nañ, waaye ku ne ki nga jural gi fi.
Kenn ku ci ne seede nga ni Abdou Aziz, Abdou Aziz. Waaw, Abdou Aziz doy na référence sëkk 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 ni Alaaji Malick ñëpp a baax, waaye Yàlla soob na mu baaxal Alaaji Malick ke biir mbaaxu mag ña, mbaax gu kenn àggul. Nde fii mu ne jamono dévaluation bi am ci 35 ans yi mu yor xilaafa gi, ah, l'islam bi am ko, Sénégal am ko, tarixa yi am ko, tarixa bi am ko, kër yi am ko, kër gi am ko, république yi fi ne passé am ko yépp. Ah, mu daagu ci dis gor dib jullit set wecc ci kanamu Yàlla. Abdoul Aziz kenn mënu ko jur kun Alaaji Malick, maa ko wax. Alaaji Malick nañu ko génne ci biir maas gi, Maodo amu fi nawle, bokku ci. Waaw, moo tax Cheikh Saadu Abi radiyallahu taala anhu mu ni ayaa faaixal axraani. Dégg nga wax bi Maliku daar yi, xam Maliku daar yi, xam nga lu mu ci jublu mooy lu dévaluation mën a am rek Maodo du wàcc sunna. Waaw, nee na jamono moom na ko bi mu passé ak bii ñëw, Yàlla notal na ko Alaaji Malik ba du ko teqalee sunna. Mooy Maliku daar yi madaarisu fil ilmi xayrul madaris wa awraadu fi sikri maam yi doo ward. Jàpp leen ci Alaaji Malik teroy ko. Billahi lasi la ilaha illa huwa, doy na sëkk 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 sëriñ bi sa gàmmu. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu daana wax ni ku doggali ñetti Tiijaan xalifa. Sëriñ Babacar Sy nee na ku doggali ñetti Tiijaan, garanti bi yent Yàlla Muhammad jëlal Seex Tiijaan xalifa ne ci sakratul mawti di nga ko gëm. Nee na fokk nga doggali ci kuy nelaw ba faatu wala kuy wax ci ak i sagom ba faatu. Sëñ Babacar radiyallahu anhu bu ko masaan wax mu ne ah, sukuraat nag gaañi ku mu engagé te dara empêché wu ko dee la tàqaleeg sago. Waaye jawaratul kamal nga di ko sàqami di ŋaa nga ka ñeppee ka piisi ba te ka tallal tànk. Waaw, déedéet. War lanal xatma bi fixlin atalin wa sakratan ilaajuha karwasani kalwasani. Waaw, soxna Nafi dafa julli fajar ànd ak jàkka ji, ànd ak jàkka ji, julli fajar ànd ak jàkka ji, werd ba noppi julli ànd ak jàkka ji wasifa. Waaw, ni xale yi mu nekkaloon ay doomam defaral leen ba njegenaay, ñu defaral ko njegenaay, mu ne nii baax na faatu. Soxna Nafi wallaay nii baax na la wax. Waaw, lanal xatma bi fii lin asalin. Sëñ Babacar nee na ku toggali ñetti tijaan yi warul kurus gi, kurus gi moo tax Maodo ni yallaahu ya rabbi far suxna lu soomahuma illal mamaati bi ixlaasin. Yënga ni nag loolu ma wax mi naam bàyyil xay bi nooyi ilayka, yënga ni fi la Tiwaawan di mujj, fi la këru diine yëpp yi mujj. Waaw, kon nun nanu wattante sunu kër, nan teel a tuub. Gis nga fanweeri at yi li fi xew 51 léegi, ku ci mas a bind maa nga maas ci, bind maa nga maas ci, suul ci loo defee ni ump na Yàlla, lépp Yàlla dana ko teeral.